حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.
Ginnaaw kër Baay Seex.
Alhamdulilah.
Sëriñ Ndiame Gueye ak équipe bi mu àndal yëpp. Waaw, délégation daal moom daanaka mun ñu ko lim ndax bu jamono toll tax. Waaw, dañoo jógee kër xalif bi ci teraanga joo xam ne ñu yàgg na koo def ci Thiénaba. Waaw, mu ko jël. Waaw, mu ne daf ñu yoral loo xam ne daanaka ñun ñëpp ko yoral. Te jamono day xat ci yow, moom nag mu xalaat ni comme yow mi ni mu yeewale ba bi aw nag ak ñeneen, war na laa wan a yeewale noonu aw nag. Daanaka comme yaa yor kàddu kilifa bi, loolu moo waroon nag moom mu ñëw nag ñu moom maa moom ànd ak ñu àndal ñëpp.
Léegi na bàyyi nekk suivre en direct, ñu suivre ko li ñuy wax quoi.
Léegi après nga suivre ko en direct rek.
Na suivre en direct, bu mu coupé.
Léegi yow jëlul ngay coupé de, bul coupé. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Sëñ Ndiame, ñu ngi nuyuwaat axlu Seexu Thiénaba yëpp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci xalif général de Thiénaba, Baye Sëñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko jàmm te dolli ñu ko, te Yàlla gën a rafetal mbootu mi ci biir ak ci biti ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi waat tey nag fii ci kër Seexu Thiénaba. Bu nee kër sëñ Seexu Thiénaba mooy ñu ngi fii ci kër Baye Alpha Mamadou Seck mi nga xamante ni nii mag la ci ki fi nekk xalif général Thiénaba di Baye Abdourahim. Waaye ñu nekk tamit ci kër doomam, doom joo xamante ni nii yaakaar naa ni diine ji xam nañ ko, askan wi xam nañ ko ci yar ak teggin ak xam-xam boo xam Yàlla jox na ko. Yaakaar naa ni ku wax sëñ Seexu Seck rek, yaakaar naa Thiénaba yëpp xam nañ ko ndax melokaan bi ko Yàlla melal. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura. Di ñaan Yàlla ndombal tànk li nga xam ni moom la ko maamam jox, di kilifaam di Baye Abdourahim, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam lu ci nit mës a am rek, yal na ko ci Yàlla may lu ko ëpp, waaye yal na ànd ak kaaraange. Tey nag ñu ñëw ànd ak monsieur le maire ak délégation bi àndal suñu Mouri Gueye ak équipe bi mu àndal ñëpp, ba ci waa réseau bi ak ñi journaliste yëpp rek. Maire ñëwaat nag duggaat ci kër sëriñam, kër xaritam, kër wëlëreem di Seexu Seck mu Baye Alpha ak suñu yaa Xadi Jóob. Di ziare suñu yaa Xadi Jóob bu baax a baax a baax a baax, di la ziare, di la ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak mucc. Yaa Xadi, mel na ni fekk nañ fi ñëpp. Bu ñu fekkoon Seexu te fekkuñu la fi sax, dañ naan kër gi kon kilifa gi nekku fi. Kon bu ñu la fi fekkee, mel na ni Seexoo fi, ndax yaay kilifa ak Seexu ci biir ak ci biti. Ñu lay ñaanal Yàlla sa toogaay bi ñu la fekkee nii nga jublu penku, ñaan yi nga ñaan yëpp yal na ko Yàlla nangu. Maire ne mi ngi lay ziare bu baax a baax, di la ndokkeel, di la xamal ni nee na xëy na jot moo jafe, waaye jëmmi saa su nekk nee na xelam mi ngi ci biir kër gi te mosu fee jóg. Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa taxaw. Dafa ñëwoon nag tey doon indi teraanga joo xamante ni nii, teraanga joo xamante ni mën naa ne nekkul teraanga joo xam ne tey rek la koy soog a dugal ci biir kër gi, ndax yàgg naa jëflante ak Seexu te ñun ñi xam nañ ci lu baree bari. Ñu jub nag tey guddi goo xam ne guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ku la xam ne guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ci kër Seexu Thiénaba, kër yëpp day am ay gan, kër yëpp day am ay gan, waaye rawatina nag kër goo xam ne tey dañ ni kii mooy porte-parole Seexu Thiénaba. Ñi mu ne woon nag na ñëw indi fi teraanga joo xamante ni day ñëw jàppalee ko Seexu, waaye yow mi la koy jàppalee. Teraanga jooju nag du Seexu dong ci la moom la ko indil, ndax ci kër waajuram Baye Abdourahim fa lañ jóge. Seexu nag lii yelloo na ko ci biir, yelloo na ko ci biti. Bu nekkul woon porte-parole sax, yaakaar naa ni maire bu loxoom jotee fépp, ni mu ko waxoon démb, tey bu ma amoon li ma gënal tey jii, képp ku sant Seck naa dugal teraanga sa biir kër. Waaye man xam naa ni bu fekkee ni teraangay nag dong la ak lu teraangay nag, yaakaar naa ni kër gu sant Seck gu ne maire dugal na fa teraangam. Ñaan Yàlla nag teraanga jooju yàlla na yaatu, yàlla na ko Yàlla gën a saxal, mu gën a jëm kanam ci bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Teraanga jooju daal moom la monsieur le maire ni woon yaa Xadi Jóob, ñu ñëw andil la ko sa kanam yow mi, teg ko sa loxo, nga tegal ko sa loxo doom Seexu, xamal ko ni ko monsieur le maire nee na da ngeen a bokk waajur, bokk lépp, nga yoral ko loo xam ne nag moom mii ginnaaw Yàlla tey ji place boobu tey jii mën naa ni tey jii ñoom ñaar ñoo ànd bokk di ko liggéey, ndax tey Yàlla dogal Seexu mooy porte-parole bi, waaye moom la Yàlla defal tey moom mii mu nekk maire ci la commune de Thiénaba. Comme ñoom ñaar ñoom ñoo bokk liggéey bi. Waaye ku xam monsieur le maire Talla Diagne, xam ko ci kër Maam Amary Ndak, waaye xam ko ci kër Maam Matar Seck, ndax xam nañu Maam Matar Seck lañ ko tudde. Waaye nag jëlul jëmmam rek rek dugal ko foofu, da koo jël jëmmam yëpp dugal ko ci Thiénaba gépp.
Kon monsieur le maire, yow it nag ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax teraanga ji nga xam yàgg ko def démb, tey soog a ñëw ba agsiwaat tey ci fii, te ndax nii nga ko defale Seexu kat, noonu ko daan defale Baye Diop, ba ci daaw rek mu nga ko mujj defal. Boo ngi dee sànq nag mi nga wax naan damaa yërëm porte-parole yi, ndax porte-parole yi ñoom mun ñoo dem, mun ñoo dox benn soxla. Ñun nag ñoom fu ñu neex dinañ dem, ndax ku la yoral sa kàddu kilifa nag amatul jot. Moo tax kon moom mu xalaat xalaat boobu ni kon comme Seexu moo ñu yoral suñu kàddu kilifa, ñu it faaw ñu am foo xam ne faaw ñu mën ko faa taxaw. Loolu moo tax mu jënd nag bii ñu ñëw wàccel ko Seexu fii. Ñi ñaan Yàlla nag, yàlla na ko war ay déwén yu bare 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 bare, ànd ak jàmm ak salaam. Baye Ndiamé daal, kàddu yi daal la monsieur le maire ni woon nañ ko ci dugal. Ah, moom nag moo ñu daa ko wax, moo ñu daa ko wax lool. Waaye xam naa ne moom diggante démb ba léegi daal, damaa yaakaar ni maanaam guddi Yonent bi salaay salaam dafa am nu mu mel ci moom, ndax gis naa ne daal démb ba léegi foo ko fekk rek xol bi day fees. Waaw, yal na Yàlla gën koo taxaw te gën ko jàppale baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di gërëm nag waa commune bi yëpp nag, surtout nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal maire bi, ñi nga xam ne ñi nag ñoom jëm ci wàllu conseil municipal bi yëpp nag, jàppale nañ ni fu ñu waxee rek seen kàddu lañu waxee, ndax lii nga xam ne moom la ñuy dénk ci wàllu diine ji, ñoom ñoo ci ànd ak maire jox ma ko. Kon yaakaar naa ni may su ma ko waxee, yaakaar naa ni maa ngi koy waxal waa conseil bi yëpp. Ñu sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bu baax di julli ci Yonent bi, di am kontaante lool nag ci jëf ji nga xam ne monsieur le maire def na ko. Man monsieur le maire gaynde laa ko tuddee. Gaynde moom jàmbaar lay doon. Kon nañ ko ñaanal fan gudd ànd ak wér. Nit ku baax la, ku gore la. Lii mu tàbbal ci xam kër ba Abdourahim, tàbbal ko ci kër sëñ Seexu, comme ni ko Maam Mor waxee rek, am na yéene tàbbal ko ci kër gu ne. Waaye nag daf bi daanu dajul suuf. Waaye na ko seedeel, ñun ñëpp gërëm nañ ko. Seexu xolam sedd na, yaayam xolam sedd na, Baay Alfa Mamadou xolam sedd na, Momar Talla xolam sedd na. Yal na Yàlla taxaw ko, yal na Yàlla dolli ko dimbali, yal na Yàlla faj aajo ci barkeb salaatul fatiha. Cheikh Madické daan wax ne salaatul fatiha nag, nee na nag joo gis rek de barke nga ca. Kon salaatul fatiha nag, waaye nag it barke nga ca. Barke bi ci nekk ak kawar geeg lépp, yal na Yàlla fulal ko ko, dafa ko lépp ay tuyaaba. Ni kawar gi weexee, yal na ci ni boppam weexee. Yal na Yàlla barkeel njabootam, yal na Yàlla dimbali ko, dolli ko dimbali laay wax sax, waaye dimbali na ko. Yal na Yàlla faj aajoom. Kontaan nañ ci moom tey, démb tey ñëwul. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, ku gore la. Ni ko Maam Mor waxee rek, noonu la ko daan defee fépp, noonu la am yéene def ko fépp. Sunu xol sedd na, Seexu xolam sedd na. Ah, li mu waxoon sax ëpp na lii. Gërëm na ko, yaayam yi xolam sedd na, njaboot gi yëpp seen xol sedd na. Boo gisee ma jël parole bi di wax nag, war naa ko mën a waxal Baye Modou Faye, Baye Alpha Mamadou, du ñoon ñaar benn lañ woon, benn lañ woon. Baye Modou doomu Momar Talla la, Baye Alpha doomu Momar Talla la. Dañoo bokkoon lépp, bokkoon ne ca daara ja, nekkoon benn, du ñu ñaar. Ñoom ñëpp tey ji seen xol sedd na. Yal na Yàlla seral sa xol, monsieur le maire. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla barkeel sa njaboot. Ñoo ngi lay ñaanal guddi ak bëccëg. Sa sunu xol sedd na démb, tey doog a ñëw. Njaboot gi yëpp seen xol sedd na. Vraiment lii moom teraanga mënu ko paase, yéene mënu ko paase. Seexu daal xolam sedd na, yal na Yàlla faj sa aajo. Njaboot gi yëpp xolam seen xol sedd na. Ñoom maam Amari sant nañu, doom baal fi yëpp sant nañu. Ki nga xam ne mooy xalifa Ibrahima Seck, nga xam ne mooy sunu xalifa tey, xolam sedd na. Lii rek la bëggoon. Sëñ Mamadou lii la bëggoon, ñu ànd nekk benn. Kër yi dañoo sori, waaye kër yëpp benn lañu. Thiénaba benn kër la, Thiénaba benn kër la, du ñaar. Ah, liñ bëggoon wax it ëpp na lii lépp nag. Ñoo ngi gërëm, ñoo ngi sant monsieur le maire, ñu koy dolli sant bu baax, di sant ñi mu àndal ñëpp, équipe bi yëpp sant nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, xanaa di nga ko jéem. Mënuñoo wax nag, waaye nag dañ koy ñaanal moom monsieur le maire mii Talla Diagne. Man xawuma ko, waaye nag yàgg na maa dégg turam ci baax gu mu nekk ci Thiénaba ak teraanga ju mu fiy def. Tey jii nag firndeel na ko, toog ci sa kër, gàmmu di ñëw, mu xëy indi teraangaam ñëw nii jox la ko. Ah, ñun de suñu xol sedd na, mënuñu koo fay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Li nga xam ne nësër na ko ci Thiénaba, yéene na ko ci njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, defal ko jàmm, defal ko xéewal. Sama yaay nag kontaan na lool, fa kontaan di yem, def na ko ba paase ko. Mi ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Seexu Amadou nag mel na ni toog na fii, ndax sëñ Seexu mii Yàlla da koo boole ñun. Jëlale naa sax Baye Modou Faye na ragal féete day wàññi wërsëg. Nii sëñ Seexu mii, wallaahi, bañ jógee kër gu mag ba kër Baye mu ndaw ba fii, kër gi de man de ndéwén laay sëy, waaye saa yu ma ñëwee fekk ko fi. Lu baax la fiy def, Lu baax la fi wax. Kon nag lu mu wax ne Cheikh Amadou moo ko ko wax loo, moo ko ko wax. Ñu ngi lay ñaanal, taxawaay bi rafet na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sunu yaay di sunu kilifa, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Wax ji moom fi mu ne daanaka jeex na, ndax dañuy wax ne ku nuy waxal, loo ca tegati rek yàq. Waaye sama diggante ak sëñ Seexu dafa jiitu sama diggante ak moom, ndax bis bu nekk ñu dégg ma, ma wax ni sama papa bu masaa gàmm si, ma nekk xale bu ndaw, booba sax dayu ma ni kii, damay doxale sama diggante ak sëñ Alpha, ñu rang jëm si sëñ Ibrahima di ko siyaar. Loolay dox di dox ba sama papa féetale ma Baye Alpha. Soxna si ma jëkk a denc la ca dem Baye Alpha ma ko jox, moo ma may werd. Kon yaakaar naa diggante bi sori wan na. Boo gisee démb mënuma wan a wax, day am loo xam ni bu soree ci yow, pour nga wax ko du yomb. Mais nag dinaa ko leeral parce que bu nit gisee ci image bi, mënumaa wax samay rongoñ ji tuuru, mën nañ koo féetale feneen. Waaye li tax sama rongoñ tuuru, sama xel dafa dem ci kilifa goo xam dafa am lu ma ëmbalan, am lu ma téyel, téyel ko ay magam. Ndax nit bu xàmmeewul jërul defal lu baax. Te man cër bi ma am Thiénaba, su ma xamul li ma Thiénaba defal, kon jëratul sax may nekk taalibe Thiénaba. Moo tax sama xol sori. Baye Ndiaga Mokhtar Seck dafa am bis mu dawal otoom ba sama kër, am kàddu yu mu sànnente ak man. Fekk booba ma am jafe-jafe bu tuuti ci biir Thiénaba. Mu ne ma: "Góor gu mag, bu la nit defee lu la naqari Thiénaba ngay mer, xamoo cër bi la Yàlla defal. Kon lu la def ci Thiénaba rek muñ ko. Waaye lépp lu la naqari, bis bu ma nekkee xalifa général dina jeex." Lii la ma wax. Loolu nag Baye Abdou dikk fi confirmé ko. Looloo tax démb sama xol sori ba tax, parce que la Baye Mokhtar yéene woon ci man, Baye Abdou dafa dikk def, def ba def lu ko jiitu. Moo tax mënu ma woon a wax démb ndax sama xel dafa sori. Sëñ Seexu nag, sama digganteeg moom, am na lu ma ko wax, am na lu ma wax. Wolof nee na bu yoon jeexul waaxusul lu jeex. Waaye yéene bi nga xam ne moom laa aman ci sama waajur muy Baye Alpha di sama sëriñ, te Yàlla mottaliwu ko ndax booba ndaw laa, maa ngi ñaan Yàlla ma mottali ko ci ak njabootam. Di sant it magam muy sëñ Abdou Thiabé. Sëñ Abdou Thiabé nit ku baax la, nit ku woyof la, waaye nit ku xàmmee la. Thiénaba Gossas ga ma nekk di bay, sëñ Abdou moo ma téye ba tax ma ñime. Wax naa leen ni keroog bi ma commencé am ndéq ak tey ba démb moo ci mujj fii nu tool tembe tembe, boo fa demee waa këram a ngi ci sama tool. 17 fan yoo bis bu ne mu yónnee ma 50 donga. Loolu nag ku la koy defal, yaakaar naa ni ba fa léppam Thiénaba gii bari na lu mu fiy lijjanti loo xam man la koy wax, maay dox guddi lijjanti ko. Te loolu defal naa ko sëñ Abdou, waaye defal naa ko sëñ Seexu, waaye defal naa ko mboolem ku Baye Alpha jur. Kon loolu rek laa ci doon sànni. Man daal li may sàkku mooy ñaan. Ñaan rek laay sàkku, sàkkuwuma leneen, te am naa yaakaar ni ñaan yi mi ngi nungu. Xanaa dolli la ñuy wax, waaye ñaan yi nungu na démb, tey soog a ñëw. Sama yaay daal ñu ngi lay nuyu, di la sant, di sant njaboot gi yëpp, di wax sëñ Seexu daal ne ko na xelam dal. Ñun ñu ngi ci wetam, di leen ko gunge, gunge guddi, di leen ko gunge bëccëg, di leen ko gunge ci droite, di leen ko gunge ci gauche. Parce que lii nga xam ne moom la xalifa général yëkkati jox ko ko, day lu diis, te ñun ñii la ko defal. Ginnaaw ñun la ko defal nag, den ànd ak moom, incha Allah bi bu mu tiit dara, dina ci am ndam. Kàddu yooyu rek laa ci doon sànni. Aussi nag di sant presse bi, ndax mënuma daane te santuma presse bi. Depuis démb ba léegi, wala sax lu ko jiitu, lépp lu xew ci man yéen a ngi jóg. Te loolu lan moo ko waral? Mooy siiwal li may def. Ndax bu doon man rek kenn du ko yëg. Waaye nag bëggeewu leen ko noonu, kon dinaa ci ànd ak yéen. Waaye loolu su ma ko defalee, ma wax ba daaneel te santuma leen, vraiment gorewu ma. Kon Njàmme maa ngi leen di sant, di sant Alpha Sarr, di sant waa Gindiku, bon, di sant Talla Thiénaba 24, bon, di sant média municipal. Réseau bii ngeen di gis nii, fii nu toll nii, municipal bi moo ko wut pour gën a siiwal li nga xam ni moom la ñuy def ci commune bi. Kon du nu man loolu, waaye loolu il faut ñu sante ko Daouda Diop. Daouda nit ku baax la, Daouda nit ku xàmmee la, waaye nit ku mën a jàppal nitam la. Parce que Daouda bu ne nit ki nituk Thiénaba, jaral na ko lu ne.
Parce que Daouda fi mu toll ci xam-xam, fi mu toll ci àddina si, parce que bu ñu demee ba ñu tànn ñeenti nit ci Sénégal, am lu président yi liggéeylu, ñeenti nit yooyu nga bokk ca, doonatoo ko ndaw. Te loolu waa Thiénaba ñoo koy sagoo. Kon Daouda ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo jàppale, li mu yéene Thiénaba yal na àgg. Yii kàddu daal laa noon nan naa ko ci sànni. Sama yaay, ñuy sàkku ñaan, ndax tey moom dafa xat, ndax fi ñu toll ñu ngi war a départ jëm Bangaaj pour naye ma fay yóbbu ca gàmmug Bangaaj. Loolu moo tax ñu noon nan fi agsi rek sànnente ay kàddu, nga defal nu ñaan, ñu dellu kër ga.
Ñaan gi moom bala ma ko defal ñaan, ndax man lu bokk ci Maam Talla, bëgg Baay Alpha, dama lay bëgg. Man ñëpp xam na ko ci man. Ba ñaan nga Baay Alpha ñaanal sëñ Abdou Diouf, dama la ko doon ñaanal sax ba ne waa ndax Macky Sall kii Talla Diagne mën naa nekk président. Ñu ne ma, ma ne ko dama koy ñaanal ñaan gi Baay Alpha ñaanal Abdou Diouf. Dafa Senghor da ko bàyyi réew mi dem, mu toog ba war a wote, di wote ba mu premier voyage ma nga Mbuur la jëkke, dem ba Sindia, ñu def benn accident, seen benn manita gaañu. Waaye xam nga service moom bu xasee jóg, jóg na. Mu dem Mbuur, wàññi ko, jaar Taseet, jaar Kees, ñëw fii takkusaan ak si ñu dugg ci biir génn. Mu ne ko sëriñ bi ñaanal, danoo tiit jàq. Ñun kat bi ñu jógee danoo def benn accident ba suñ benn manita gaañu. Mu ne ko tàllalal sa loxo ca kaw. Mu tàllal, mu ne ko doyal bàyyi. Xam ngeen Abdou Diouf daa doyal bàyyi de, daa di wuti France. La mu fa fekk moo gën li mu yoroon. Da koo yilifaale waat fii ci biir ak ñeneenam. Man a ñaan gii nag laa bëgg a ñaanal. Bu ma yor Yàlla, maa ngi ñaan barke Ba Alpha boobu bu mu ñaanal lan Abdou Diouf. Yàlla na ko Yàlla def ci sama gémmiñ. Ma ñaanal ko monsieur le maire mu gañe. Man booba wote booba damaa defe ne gañe dema taxan mi. Yàlla xam ne ba Abdourahim dal ma noon dinaa ànd ak moom ñëw fi, incha Allah, ak yeneen ak yeneen. Waaw, kontaan nañu, sunu xol sedd na. Waaw. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, la hawla wala quwwata illa billahil azim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, la hawla wala quwwata illa billahil azim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, la hawla wala quwwata illa billahil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. Dénk nañ la Yàlla ci kàttanam, ci barke Muhammad, barke Baay Alpha Mamadou, barke Baay.
حلى آدمي خلافة ملكية.